Ñu recevoir monsieur le maire Bamba Fall, maire Médina. Merci d'être là, monsieur le maire. Je rappelle que respecté nañu règle yëpp. Sama digg ak moom daanaka mu ngi toll ci 1 mètre et que micro yeeg yëpp désinfecté nañu ko. Bi mu yegsee itam raxas na ay yoxoom ba noppi itam diwoo na solution hydroalcoolique bi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Actuellement crise le Sénégal ne et que yow gis nañu ni lu jiitu crise bi yàgg nga àndandoo ak sa mairie, àndandoo ak waa Médina ngir di setal ak di jël ay dogal yoo xamante ni da nga mel ni da ngaa njortoon coronavirus bi, monsieur le maire.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Bu ko ragal, mën nga jël micro bi de, defe naa.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama mag Youssou Ndour di borom télé bi. Di nuyu Mbaye Garmi parce que communicateur traditionnel yi dañu am wàll ci waxtaan wi, ci sensibilisation bi. Ci gannaaw El Hadj Mansour. May profité ci occasion bi di wax ni li tax ma gën fi ñëw tey mooy dañoo wone ay éléments yoo xam ni ay doomu Médina yi ñu ci wone démb ñuy défier force de l'ordre yi. Loolu rajo yëpp xëy wax ko, télé yi wax ko. Kon sama devoir la tey, man mi yàlla teg ci bopp Médina, ma waxtaan ak sama njaboot. Ndax télé bi télé bu ñëpp di seetaan la, te loo ci wax ñëpp dinañ ko dégg.
Ñëpp dégg ko, dëgg la.
Mbir mi buñ ko jàppee foo du affaire événement naar ak booy guerrier ak booy Médina.
Déedéet.
Nañ ko jël lu sérieux. Moo tax
Ak maa am fit, parce que finalement xale yi loolu sax lañu dem ba wone.
Dëgg la. Image yi ngeen wone sànq jar na di wone. Ñu wone am na dëkk yoo xam ne hôpitaux yi dafa fees ba ñu ñi ci suuf la ñuy tëdd.
Wallaahi.
Wane image yoo xam ni suulatuñu léegi ndax kenn du jege ni ku ci dee kenn du la sang. Dañ lay lakk directement.
Duñ la sax jullee.
Image yooyu tey ki xalaat ni bu dee woon suba du, parce que Sénégal amaguñu kaaw ku fi dee, yàlla buñ ko am.
Amin, amin.
Mais tey buñ ko amoon tey, kan moo koy sang, kan moo koy suul, kan moo koy julleel? Kon kooku nekk ci mbedd mi xalaatul loolu. Moo tax ma yaakaar ni waxtaan bi ngeen nekk suba su ne, yokku leen ko, bu leen ci tàyyi.
Incha allah.
Li nga xam ni moom lay wax démb mooy man bi ma ko yëgee ci guddi gi, damaa taal sama oto génn ci guddi gi. Ku ma fekk ci mbedd mi na dellul, du seen cër. Ndax police ñu ngi leen di ŋàññi ndax dóor yi ñu doon dóor. Dóor yi gaa man rafetlu wu ma ko.
Kenn rafetlu wu ko.
Rafetlu wu ma dóor yi. Wante sénégalais moo naqaree gérer.
Wallaahi.
Ndax démb réseau WhatsApp yi ma bokk, am na ci ñoo xam ne bu ñuy wax ragaluñu feebar bi, dóor yi la ñu ragal ndekete. Ñoo feebar bi terewu leen a génn, man ne du ma génn ba la ñu may dóor. Kon feebar bi taxatul ñu bañ a génn, dóor yi la ñu ragal.
Parce que finalement ñi dañoo dem sax ba indi li may tuddee depuis ci suba jaawale combat yi. Léegi xàmmeetuñu ni combat wu feebar la, crise sanitaire la, mais lii fi yeeg yooyu daal la ñuy waxtaane boobu ba tey ak li waa xale waa Médina ak yeneen quartier def.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga damay tooñ benn jour président Macky Sall. C'est-à-dire xam nga centenaire Médina, marche bu am Médina lañ koy indi. Kuy ñaxtu ñu takk la ba kii, ñu ne léegi monument ngay départ dem RTS. Dañoo tàmm xeex ak policier ba la jot dañuy foog ne xeex da cee neex. Bii nag du combat yi passé yëpp. Bii combat bi réew mi yëpp ñoo nekk ci gannaaw chef de l'État. Ñu fàtte tarixa boobu ak diineeg parti boobu ko ñëpp nekk ci gannaaw njiitu réew mi pour ñu muccal Sénégal. Kon nañu bàyyi képp ku ci wax leneen lu dul nañu ànd ci gannaaw njiitu réew mi. Ñaan yàlla sunu sëriñ si seen ñaan yàlla nangu ko, feebar bi gaaw fee jógee, waxoo ñu lu ñu intéressé. Moo tax nag mu am mesure yu bari yoo xam ne war nañ koo jël. Benn bi li may njëkkee mooy waxuma jeune Médina bi yëpp. Damay wax ci jeune Ndakaaru ak jeune Sénégal gi yëpp. Bu ñu xaar police ñëw di ñu dàq. Bu 20 heures moins 5 jotee nañu tëj kër yi.
Mais monsieur le maire, ñii neexu ñoo waxal, c'est-à-dire démb ginnaaw bi ñu ŋàññee violence policière bi, on a demandé à tout le monde na ñëpp toog seen kër bu 20 heures jotee. Mais on a vu balaa 20 heures xale yi dañu koo wàcc. 18 heures la ñu commencé taxaw ci mbedd yi, am ñu teg seen ay siis ci mbedd yi di woy ragaluñu policier. Mel ni daal alkaati yi bërki démb dañ leen cuq, wax naa ko sànq, ñu gën a rakkaajuwaat démb.
Waaw, mais c'est-à-dire am na démission parents yi quelque part. Parce que man sama jabar wala sama doom xalaatul, mayuma ko fitu mu génn yenn heures yi. Donc yaakaar naa parents yi tamit am nañ ci responsabilité. Ndax parent bu sa doom feebaroon rek nga sonal ñëpp. Réew mi sonnaat ci. Kon parent bu nekk tey, li yonent bi daan wax, waxtu julli da ngay xool ndax ñëpp ñu ngi fi, sa njaboot gépp a ngi sa gannaaw. Mais bu 20 heures jotee xool ndax sa njaboot gépp a ngi ci kër gi.
Waa ñoom parents yi bu ñu démissionné, est-ce que jotul tey gox bu ne, moo xam Médina, moo xam Bel-Air, moo xam beneen gox boo xamante ni seetlu nañu fa ay xale récalcitrant, yéen notable yi, maire yeeg chef de quartier yi, ngeen porte à porte dem waxtaan ak peut-être seen parents yi ñu téye seen ay doom?
Porte à porte dafa wóoratul sax jamono ji.
D'accord.
Jamono ji moom yaakaar naa ne ni ñu ko waxee nii sax moo gën a yomb porte, ndax xamoo fi affaire bi ne contact yi la ñu wàññi léegi. Moo tax ma profité ñëw ci antenne bi. Li may ñaan yëpp daal mooy jàppale ni policiers ak gendarme yi du ñu seeni ennemi. Dañoo ñëw yoon bi jàppale ñu pour ni ñuy briser chaîne transmission bi, jàngoro ji yem fii.
Il faut que xale yi comprendre loolu tam.
May ñaan tamit imaam yi, Délégué de quartier yi, bàjjenu gox yi, président ASC yi, président mouvement yi, bu ci kenn tay, communicateur traditionnel yi, lu ci nit mën a wax ba ci clergé bi, lu ci nit mën a wax ba xale yi mën a toog ba feebar bi taxaw. Ndax feebar bi, ah, Yàlla dimbal nañu. Xoolal tey 6 cas la ñu am, cas importé mooy 5 ak benn transmission communautaire. Donc Yàlla mën nañoo dimbali bala muy yàgg mu deñ, bu ci ñëpp jàppee. Parce que tamit am na ci loo xam ni damay profité ci antenne bi di ko wax. Démb ñun maire yi, parce que Diouf Sarr daf ñoo woo, maire Dakar yi, ni ñu bu njëkk ba épicentre bi Touba la woon, léegi dafa ñëw Ndakaaru. Feebar bi Ndakaaru la amee doole, te Ndakaaru mooy Sénégal. Bu tasaaroo Ndakaaru day dugg fépp. Léegi maire yëpp léegi jël ay engagement, am ay plan d'action yoo xam ne à partir am na maire yi ko commencé sax seen gox. Jël nañu ay mesures, ñu ngi dimbali waate, ñu ngi kii. Mais à partir de tey ñun 19 maires yëpp tey ci 16 heures dañuy daje centre de formation Grand Dakar ak maire Dakar, woo nañ sax Aliou Sall. Bu ko defee ñu seet nan la ñuy lëkkalee sunu ay doole. Feebar bi gaaw taxaw Ndakaaru.
Mais est-ce que jox nañ leen pouvoir yi ci war? Parce que gis nañu ne yu bëri ay huissier lañ ko jox ak i préfet, alors que maire yi itam yàgg ngeen ci social, am ngeen baat, am ngeen kàddu ci gox yeeg gox goxaan yi.
Am na ñaari mbir yoo xam ne démb ñun maire bi ñu dajaloo ñaawlu nañ ko, woo nañu Aliou Sall, wax na ko, ñun duñu ko nangu. Ndax tey le maire est le premier magistrat de sa commune. Tey mooy autorité bi gën a jege population bi. Yow ñu defar arrêté ministériel naan huissier bi mën ngaa génn après 20 heures, magistrat bi mën ngaa génn, avocat bi mën ngaa génn, mais ñooñu bu ñu wàccee ñu ngi seen kër. Mais maire bi tey kër gu daanu xaaja guddi moom mooy jóg. Ku dee ci mbedd mi ci accident moom mooy jóg. Bu lakk amee xaaja guddi moom mooy jóg. Kon maire boobu bala booy lim, boo nee président institution wala nga ne magistrat, c'est le premier magistrat de la commune. Kon maire Sénégal yëpp waroon nañ leen boole ci dérogation boobu. Seen dëkk bu jaxee ci guddi gi ñu mën a génne régler loolu. Ndax arrêté de péril ak yenn décision maire kese moo ko mën a jël. Donc maa ngi ñaan Aly Ngouille Ndiaye, le ministre sama mag, mu xoolaat arrêté boobu, dugal ci maire yi, jox leen seen gëdd. Beneen bi tamit, li maire yi ñaawlu, li président génne ñu ngi koy rafetlu. Mais d'accord, préfet yi ak sous préfet yi ñooy administré, ñoom ñooy autorité administrative yi, mais ñëpp xam nañ ni autorité locale bi moo gën a jege population bi. Xeex bii du xeexu ka ne ca kaw, ki ne ci suuf la. Ki jege ñi ni di wax ak imaam yi ak xale yi ak kër yi, kookoo gën a mën a taxaw ci kaw xeex bi. Kon nag waxuñu ñu jox ñu xaalis bi ñu séddale ko, soxlawu ñu téye xaalis bi. Mais nañ ñu boole ci waxtaan, ñu orienté leen. Parce que fonctionnaire bi nekk préfet wala sous préfet, xëy na at la fi def, xëy na 2 weer la fi def, ndax dëkkul ci dëkk bi, dañu ko fi affecté. Mais maire bi nga xam ni moom moo miin population bi, xëy na bu waxtaanee ak moom dina ko ni sama dëkk bi kat am na 5000 kër, mais 4000 yi seen loxo jotul seen gannaaw. Boo joxee Pape Cheikh Diallo am na salaire, mais xëy na boo joxee Bamba Fall moom amul salaire. Kon maire yi moo am yenn tegtal yi. Moo tax tey dinañ ci waxtaanaat, di ñaan tamit xeex bi état bi boole ci maire bi. Maire bi buñ ko ñàkkal fayda, moom mooy autorité bi gën a jege population bi. Rien n'est de trop nag. Parce que tey Pape Cheikh, bëgg naa état bi ay mesures yi gën a yokku. Ndax feebar bi yéen a ngi bañ 20 heures bi, mais bu taxawul day gën a wàcc, mën naa dem ba confinement total.
Fa la bu ñu moytuwul ñu jëm foofu, te defe naa xale yi ñooñu ko nar a yóbbee. Mais ban solution, monsieur le maire, encore une fois ma laajaat la ko, ban solution moo baax pour xale yi?
Non, xale yi moom yaakaar naa ni affaire guerrier kese lañ ko jàppee nag yooyu. Man bi ci guddi man dama obligé génn sama kër ànd ak sama chauffeur di wër dëkk bi di waxtaan ak ñoom, police gis nañ ma. Moo tax ma bëgg ñu bàyyi maire yëpp génn. Léegi li ci nekk ba nekk ci ba nekk ci confinement dafa ànd ak ay mesures. Pape Cheikh, métti na ci ñenn ñi, ndaxte am na ñoo xam ni liggéey ba ñu daan liggéey ci la ñuy amee lu ñu toogee seen kër. Mais tey liggéey boobu bu ñu ko liggéeyatul nga toog loolu leen seen kër, yaakaar naa ni kër ga xiif moo leen di rey, dootul nekk jàngoro ji. Moo tax ñu maire yëpp ñu ngi xalaat kër gu ne bu ñu fa mënee lu ñu leen mën a dimbalee ci ceeb, dëwlin, suukar. État bi tamit ndox mi toujours, Pape, ñu wax ci. Parce que mënoon ne chaque 20 minutes raxasul. Ba pare ñu naan dañoo yokk ndox mi ci Sénégal, dañoo yokk courant bi ci Sénégal. Kër gi nag boo fi toogloo ñun ñi, mooy jàppal ne yaa yokk facture courant bi, ndax télé bi foog ñu koy taal, foog ñuy taal ventilo yi. Kon yaakaar naa ne ndimbalu président, yaakaar naa ne séddale xaalis mën na indi problème, mais bu jëloon en charge facture ndox yeeg courant yi, tey moo gënal population bi. Ndax raxasu chaque 20 minutes dafay metti. Te coupé ndox moom bu ñu ko sax xalaat. Jamono ji coupé ndox bu ko fi kenn xalaat. Ak coupé courant, parce que coupé courant, boo coupé courant ñi ki yaa ko gën loo ci mbedd mi. Parce que kenn du dee ak tàngaay ci kër gi. Kon président na jël ay mesures. Bu ñu coupé ndox, bu ñu coupé courant. Même téléphone tamit bu ko coupé, ndax bu kaa amee ci gox bi am na ko war a téléphoné wax. Kon lépp luy coupé nañ ko teg ci suuf. Ñu xalaat tamit nu ñu dimbalee ñi seen liggéey yàqu. Beneen bi tamit, transport bi nañ ci wax. Bu dee 15 heures, taxi boo arrêté mu bañ, tata boo arrêté mu bañ. Lan la indi? Pëccëxoo, dajaloo. Li ma gis ci gaar yi ak garage yi, dawandoo boobu ñu ngi tàqal, ñu ngi taqaloo, te taqaloo boobu dañ koy bañ. Ñaareel bi aussi, bëccëg bi ñu ngi randonte, mais heure añ bu jotee, mais Pape, ñun ñi fàtt nañ ne heure añ benn bool la ñu taaj, ñëpp tiim ko.
Ñëppay lekkandoo.
Man dama ko fàtte woon sax ndax heure añ ñun ñëppay tëdd lekkandoo.
Dëgg la. Man démb dal na ma, damaa ñeme lekkee loxo, mais bërki démb ba tey damaa ragal a lekkee ak sama loxo, donc je préfère delluwaat ci kuddu.
Mais kuddu bi bu dee kuddu kër gu mag, doo xam kuddu goo lekkee dem, dañuy raxas kuddu yi, ku ne joxaat la benn.
Dëgg la. Te da ngay lekk sax sexal xale bi.
Te kaasu ataaya bi dañu may xiimal jox ma léegi xiimal la nga naan.
Dëgg la de.
Yooyu yëpp dañu koy fàtte. Te yow non, te yow yaa ngi am 1 mètre ak yaa ngi am 1 mètre ak nit ki.
Ñun yàlla rek moo ñu mën a aar kon ci coronavirus bi. Waaw,
Mais bu guddee sa jabar bi nga am 1 mètre, yéenay bokk lal bi ngeen di tëdd.
matul 1 mètre de, ñun daanaka zéro zéro mètre la.
Léegi nga boole sa xale yëpp, sa doom yëpp boole ci benn lal. Moo tax yàlla kese moo ñu mën a musal.
Dëgg la de. Si yàlla ñu mën a musal, dëgg la, monsieur le maire.
Donc daal ñu ngi ñaan askan bi ñu gën cee góorgóorlu te feebar bii bu ko nit xeeb.
Waaw, déedéet.
Feebar bii dafay reyee. Waratuñoo xaar police di génn. Bu 20 heures jotee nañu toog suñu kër yi. Te tamit maa ngi ñaan autorités yi, wax naa bay bëgg a dee. Tëj nañu école yi, tëj jàkka yi, tëj lu bari. Mais maa ngi naan préfet ak sous préfet. Man Médina de fi ma sonal tey mooy fi pileuse yi nekk, séeréer yi.
Dëbbkat yi.
Waaw, non, phase yi dafa am ay néeg yu bari yu nekk ci biir.
Dégg naa fa la jànk yi di dëkk.
Te mindaan yëpp Dakar yi cëpp fa la ñuy fanaan.
Fa la ñu dëkk, dëgg la.
Te tey boo tëjee xale yi, tëj jàkka yi, te mindaan bi lay toggal foofu lay fanaan, bu xëyee ñëw toggal laañ. Man waxuma ñu bundu xataan leen, damay ñaan ñu wutal leen fi dëkkuwaay bu gën a yaatu. Ñu ba feebar bi jeex la ñuy wutal fu gën a yaatu, dimbali leen.
Monsieur le maire, kon kaawu Médina critique na de.
Mais amaguñu benn cas, ñu ngi koy sante yàlla.
Mais Dakar ay épicentre bi, te ku ne Dakar ne Médina.
Waa mais ñun nelawatu, ñu ngi ciy góorgóorlu. Medina yàllaa ñuy dimbali.
Kon xale yi nañu toog seen ay biir kër te bàyyi jàmmarloo yeeg alkaati yi.
Non, loolu moom yaakaar naa ni waxtaan nañ ci ASC yaa ngi may woo, dinañ ci taxaw tey.
Très bien.
Parce que tey jii su ma jógee fii tey, dinañ ci taxaw parce que plan d'action bi Dakar yor, bi ñuy appliqué, ci quartier la commencé, ci commune, ci arrondissement, jëm département. Donc loolu daal ñu ngi ñaan kilifa yëpp, chef religieux yi, imam yi, clergé bi, ñëpp nañ ci wax. Suñu doom yi nag, parents yi laay interpellé, parce que Pape mënoo am sa njaboot nag bëgg leen ñu dëkk, kilifa day am ci kër.
Parents yi surtout. Wallahi. Ah, dëgg la de.
Pape buy jër jotee ani diw, ani diw, ani diw, dugg leen ci biir, reer leen ci tëdd.
Ah.
Mais loolu moo war a am.
Ah.
Kon maa ngi ñaan xale yeeg mag ñee ñëpp, li amoon démb bu mu amati.
Du am kay tey, xam naa.
Waaw, bu mu amati. Te bu naree amati kan na li fi génnaat.
Tey moom du am.
Parce que bu fekkee ni nag, parce que tamit déet, parce que tamit Pape kenn duñu rey te des.
Ah, na lii fi génn kay. Ak camion ndox bu tàng bi.
Njëriñ loo fekkee.
Dëgg la.
Waaw, nañu bàyyi dóor bi, nañu bàyyi dóor bi, ñu bàyyi dóor bi, xale yi di kokkal di maar tey kooku dóoroon leen feebar bi taxaw moo gën.
C'est incroyable.
Kon feebar bi lépp loo xam ne ni buñ ko defee feebar bi taxaw, kenn waratu koo bañ.
Jërëjëf monsieur le maire. Ni nga waxee am na solo. Ni mu amee nag ay récalcitrants foofu ci Médina, seetlu naa ni démb ba tey am na ay ndaw yu jóge yu jóg ngir quand même def yu baax. Par exemple am na benn mouvement boo xamante ni mouvement boo xamee ni Médina rek la tudd. Ñoom ñu ngi sensibiliser, muy mouvement patriotique pour l'émergence et la citoyenneté. Ñoom ñu ngi def ay vidéo di ko partageante entre doomu Médina. Donc je pense que initiative yi bu ko ay ndaw yu dëkkee Médina jëlee, ñeneen ñi xale yi nga xamee ni ñu ngi def ay yëfi barbare depuis démb, buñ ko gisee dinañu xam ni seen ay mag ak seen maire jóg na ngir joxe yi saafara coronavirus bi. Donc ñoom dinañu toppandoo xeetu acte yi.
Non, xale yooyu yàgg nañ def lu baax. Xale yooyu ak yeneen mouvement vraiment yàgg nañ def lu baax.
C'est bien ça. Dama la bëggoon woon sax seen président di Pathé Ndoye Ba mi nga xamante ni moo jiite mouvement boobule ci message de sensibilisation bi mu def en tant que doomu Médina.
Moo gën faju. Maa ngi woo toute la jeunesse médinoise def comme ni ma def léegi, ñu ànd daan coronavirus.
Mbokk yi, mu nekkoon Pathé Ndoye Ba di suñu xarit, di doomi Médina, moo jiite mouvement patriotique pour l'émergence et la citoyenneté. Comme quoi xale Médina yëpp jóg nañu ci ginnaaw monsieur le maire Bamba Fall ngir xeex coronavirus bi. Kon bu ko yeneen xale yàq.
Même Seydou Gueye dama koy gërëm parce que seet na, am na dajale na li mu mën a dajale yëpp, ñoo ni ma monsieur le maire maa la ko jàppale ci xeex bi.
C'est bien ça.
Te yaakaar naa ne tey loolu moo war. Toog fi di reyante ci politique, njëriñ loo fekkee élection ka kay fekkee feebar bi di rey na Manu Dibango, rey na keneen.
Jaru ko. Wallaay njëriñ. Dëgg la de.
Mais ku fi candidat leen di ko xaar ba mu rey la, yaa xam. Tey ku nekk la nga am. Te maa ngi koy wax patronat beeg leen laa wax. Réew mi nag mënoo fee nekk lu ñu am jox la ko pay, te bu ñu soxlaa doon jox la nga yor. Youssou Ndour ak sëriñ bi joxe woon nañu exemple bi. Génne leen li ngeen yor ngeen dimbale askan bi, denc ko fi ba ngeen dee, askan bi dee du atul am njëriñ.
Njëriñ loo fekkee. On va finir suñu waxtaan ak yow monsieur le maire, parce que amuloo jot. Li ma xaw a jaaxal tuuti, parce que man itam damaa xaw a ragal et que ñëpp war nañoo respecter consignes yi. Nee nga ci kanam di ngeen am réunion, mais ma gis ni ñun ci télé yi par exemple dootuñu dajaloo di bëri, kenn rek kay toog ci plateau. Lu ci ëpp dañu koy def ak li tubaab tuddee télétravail. Xalaatuloo ngeen def ay réunion virtuelle, def télétravail, ku nekk toog sa bureau, ngeen waxante comme ñun ni ñuy waxee nii ci appel vidéo? Xalaatu leen ni loolu mën na tax ngeen moytu dajaloo bi? Est-ce que du ngeen mat 100?
Non, du ñu mat 119 maires kese la, te yaakaar naa ne boo gisee defuñu ko hôtel de ville wala suñu bureau yi dafa xat.
D'accord.
Dañu jël salle bu mag a mag nga xam ne ku toog ne kenn ne lay toog, micro la ñuy waxee.
Par 1 mètre.
Waaw, loolu jël nañu disposition yëpp.
Ah, c'est bien ça.
Mais nag comme que ñu xereñ ñu comme yéen.
Parce que c'est une question bu jógee ci benn téléspectateur que nous embrassons d'ailleurs, Mariem Blondin, et elle a parfaitement raison. Est-ce que réunion bi ngay wax du ngeen ko mën a def ko
Non, réunion bi salle bu mag a mag a mag la.
D'accord.
Dañuy respecté 2 mètres 2 mètres yi, micro la ñuy waxee.
Mais da ngeen xarañul comme ñun quoi, loolu nga bëggoon
Non, ñun xereñ ñu comme yéen, yéen am ngeen matériel bi, xereñ ngeen. Ñun tollooguñu foofu daal, yaakaar naa ni bala muy yàgg nañ toll foofu.
Incha Allah. Jërëjëf monsieur le maire Bamba Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis insister waat ci dëbbkat yi, pileuses yi nekk côté Médina. Ñoom yemuñu rek ci dëbb bi, lu ëpp ci jànk yi liggéey ci biir kër yi, ñoom foofee la ñu dëkk. Donc dañuy nekk ay plus de 400 dëkk ci ay mbaar ak ay barak. Loolu itam baax na, monsieur le maire, peut-être préfet jàppale leen ci. Waxuñu ñu toroxal leen, mais il y a toujours des solutions pour éviter ay problèmes. Mais dajaloo boobu ñu dajaloo baaxul.
Ma leeral foofu, waxuma ñu bundu xataan leen wala ñu néewal leen doole.
D'accord.
Damaa bëgg ñu wutal leen dëkkuwaay jamono ji ba ñu mën a dëkk fu baax, bàyyi foofu.
Ba crise
ndax ku nekk sa jànq fa lay fanaan te xamoo li mu lay toggal ndax lu mu fa jëlee.
Dëgg la.
Mais bu leen kenn bundu xataan, nañ leen dimbali.
Dëgg la de, dëgg la de. Jërëjëf monsieur le maire, wax nga lu am solo. Donc ñu ngi ñaan li am bërki démb ak démb bañ a am foofu ca Médina.
Mais Pape Cheikh, ñi ma doon ŋàññi ci marché Tilène, li ma fa dajji. Tey mooy juróomeeli fan, chaque jour juróomi camion mbalit dem te jeexul ba tey.
Chaque jour.
Te chaque jour, tey mooy cinquième jour boo xam ne ñu ngi roñ. Chaque jour plus de 5 à 10 camions dem, mbalit mi mënul jeex. Ndekete bi ñuy nettoyer marché, mbalit yaa ngi suufu table yi ak kaw terrasse yi.
Mbalit yi kay
bi ñuy dajjee nag table yëpp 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 ci li ñuy ba tey, tey mooy cinquième jour. Mbalit mi mënul jeex.
Maar day tali.
Kon yaakaar naa ne maire yëpp nañ jël exemple boobu. Feebar bi, rien n'est de trop pour régler définitivement ces problèmes.
Wallahi, jërëjëf monsieur le maire, kontaan nañu. Lii mënul woon ñàkk, déplacement bi bëggoon nañoo def ak yow appel télétravail, mais bon, tu as préféré ñëw fekk si ñu ci plateau bi. Donc da ko amul moo tax nga ñëw, mais respecté nañu consigne yëpp. Sama digg ak yow mu ngi toll ci 1 mètre et puis yi ñu la jox yëpp désinfecté nañu ko. Merci et on espère que solution dina juddu ci jafe-jafe yi nga xamante ni.